Jël dara jox nit mu jëfandikoo ko dafa yomb.
Ak conseil bi nga leen di bàyyeel.
Conseil bi rek mooy
Ak défendre yi tamit, nit ñi tamit ne défense lañ soxla fi mu ne, parce que réew mi wóoratul.
Wóoratul, wallahi la azim.
Défense la nit ñi soxla. Lan mooy indi, lan la nit di protéger woo boppam ba nga xam ne boo bëree daanu ci sa kaw mu toj, bu bëree daanu ci sa kaw nga toj?
Dëgg la, xam nga.
Défense.
Xam nga tey da ngay wax ak ki xam, ki jàng, wax ak ki jàngul, wax ak alliwam gàtt, maanaam ñetti saar la mën ci alquran. Da ngay wax ak ñett ñooñu. Tey su may wax ak kilifa comme te ni leer na ma mën na alquran wala maîtriser na ko, mën nañ ko jox ci suratul Baqara juróom-ñaari aaya yoo xamante ni billahi wal kitaab bi boo ko sangoon nit dootu la tal. Xam nga koo tal ngay jëflanteel.
Très bien. Defal ma loolu.
Bi ci tegu, ñi nga xam dañoo nekk ci niveau bi suufe bi.
Ma noppalu.
Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Tey bu ñu la façon léegi nga jàng ko juróom-ñaari yoon, billahi wal kitaabi, ci tàng-tàng bi nga am tan nga féex. Léeg-léeg nit mën nañ ko def loo xamante ni day tàggoog sagom, maanaam lu koy sànq rek lay dugg.
Dëgg la.
Lu koy détruire lay ci lay xëy, ci lay gont, parce que àndut ak sagom. Liñ leen di digal mooy ku dem ba am looy yëg ci sa yaram, maanaam wóor na yow nekkatuloo à 100 %, wala boog xamatoo fan ngay teg sa tànk. Falaqi jafewul, qul a'udhu bi rabbil falaqi, qul a'udhu bi rabbin naasi, juróom-ñaari nga tëj ko fatiha. Billahi wal kitaabi, boo ko afee ci ndox diw ko ci sa yaram, insha allahu taala, lépp lu ñu la defoon ci xeetu liggéey wala njabar di nga tàggoon di nga tàggoo.
Seen joxe Numéro bi première partie bala ñoo yeggale.
77 la 296 73 13.
Parce que li muy xam na solo trop. 200
96 73 13.
Ayca, loolu moo nekk premier point bi.
Premier.
Je pense que ni am na solo. Donc lii nag tey cas bu bees bu spécial la xam-xam. Je pense que ni dafay baax yenn saa yi tamit ñu di ko partager ak suñu ay internet, parce que question yi nga fi posé yëpp yu sénégalais yi di posé wu la, et que moom aussi li mu ci joxe, je pense que ni luy jëriñ sénégalais yi la. Donc rapidement, donc dañuy dugg ci cas yi nag, parce que cas bu bees bu ñu ko waxee, ay cas yu tàng jër la yoo xamante ni fii lañ koy teg ci table ji, daal di koy waxtaanee. Sànq bi sànq yaa ngi dégg ma koy wax mbiru Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy tur bi moom may xaw a réer sànq ba léegi su ma koy wax, Aji Maas.
Adji Sarr.
Adji Sarr, aji ñaari aji yi caqaloo sama làmmiñ bi tey. Aji Sarr ak Ousmane Sonko. Donc ñu ngi xamal ni ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko war na wuy ci semaine bii di ñëw. Donc mu nekk nag mbir moo xamante ni fi mu toll nii sénégalais yi ku ci nekk yaa ngay posé wu ay questions, ndax gis nañu li nga xamante ni amoon na fii ci mois de mars, et que dossier la boo xamante ni à chaque fois rek sénégalais yi dañ ciy xaw a tiit, ndax mënula indi ay problème ci réew mi bu ñu gisee li nga xamante ni jot na fi jaar yëpp. Donc mu nekk loo xamante ni bëggoon nañ ci am aussi sa kàddu, sa analyse ci dossier bi la boobu ak léegi li fi ni mu demee ba fiñ fi yegg si nii ak li nga xamante ni war na ci am ci fan yi di ñëw.
Dëgg la, effectivement dafa nekk loo xamante ni mën naa wax ni képp ku yeewoo Sénégal alam na la, jaaxal na la, ndax mbir la moo xamante ni lu sensible la, lu doy waar la. Te nag wax dëgg Yàlla, toll nañ foo xamante ni maanaam mbir mi dafa war a féete boor. Sénégalais yi mën a libéré wu, Sénégalais yi mën a nekk ci seen itte. Boo demee à l'étranger ak lu mën a xew, dañ koy traité ci ay bés mu jeex, mënuñu ko yore des années ñu nekk ci. Maanaam réew dafa am nu mu war a doxee. Su boobaa ñun danañu am jàmm, population bi, les politiciens danañu am jàmm. Mais nag booy def say analyse, da ngay dem ba yàgg doo xam yow fan ngay teg sa tànk. Mais nag li may wax mooy dëgg rek mooy dëgg. Ala kulli xaal, def naag deful ak moo def ak dañ ko piégé, ala kulli xaal lu ci mën a xew, mbir mi jafewul ci ñi ko war yor, doxal ko, traité ko, def seen enquête, ñu situer les responsables, xam li ci am ak li ci amul, mu jeex. Ndax li njëkk gis daanaka taal na réew te mënul na ñàkk. Loolu lu mënoon a ñàkk la. Donc ñu ngi waajat encore procès bi. Kon li ñuy wax rek mooy ñi nga xamante ne Yàlla tey ñoom la Yàlla dénk justice ñuy àtte, nañ teg lépp ci yoon, parce que dëgg moom ba àdduna tukki dëgg lay nekk. Lu dul dëgg mënta nekk mukk lu dul dëgg ala kulli xaal. Kon li ñuy ñaan Yàlla rek mooy tabaarakallahu lépp mu jaar fi mu war a jaar, réew mi bañ a am benn yëngu-yëngu, nit ñi nekk ci seen activité. Ndax wax dëgg Yàlla nag, Sénégal ngay nekk suba ba ngoon xam ni yaa ngi Sénégal ci wàllum politique. Am na ñoom taluñu sax politique. Boo leen dégg ci politique mooy élection am na, ñu def li ñu def pare ci. Mais ñun daanaka dañu dem ba dañu tàmmal loolu.
Politique guddi, politique bëccëg, te loolu lépp mën na ñàkk, ndax am nañu lu ñu war a doxal ci réew mi. Li ñu war a def bëri na. Donc lii nañ ko atte, def ci li ñu ci war a def mu jeex.
Donc dossier la boo xamante ni boobu ak léegi xaw na yàgg, mu ngi tiré en longueur et que boo nga bokk ci Sénégalais yi jàpp ni que ni mbir mi la war nañ ko jeexal mu jeex. Donc Adji Mass, dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr devant le juge semaine prochaine, ba jàngat nga ci am?
Ah, jàngat bi ma ci am la ñëpp la ci ñëpp am. Parce que déjà bu ñu yeewee dossier boobu rek, yeneen fitna. Nan waxante te Yàlla.
Mais lu tax?
Lu tax ci lay ñëw, parce que boo xoolee xale yi fi mu nekk nii, ñi ngi en pleine année scolaire, ñëpp concentré wu, événement yi fi jot a jaar bëri, vie bi cher, metti, catastrophe, doy waar. On a d'autres choses à régler que ay affaire u toujours Adji Sarr, Ousmane Sonko. Comme nag léegi nag justice moo jël li nga xam te ni moo di décision, nan bàyyi justice soit faite, mu def liggéeyam bokk. Parce que nag mbir tànk day talli rek wala muy banku. Te wax dëgg Yàlla, baara mbay sax day am daaneel. Yaa ngi dégg? Mais daal, ce qui est l'essentiel ba ce qui est l'essentiel mooy que ni vie bi cher na, nit ñi ñu ngi carrément ci ay stress yu kenn xamul. Sénégal dafa metti, kuy jooy mënta nax kuy jooy. Yaa ngi dégg? Imagine toi tey bis buñ ko yëngalaatee dossier bu mel nii, xam nga ne dëkk bi du sedd, ndax lu fi toj ay Auchan, ay suñu doomu ñun nit ñu ñuul ñun ñii nga xamante ne dañuy recruter woon ci, maa ngi excusé waat encore une fois ci publicité bi ma jàllale, waruma leen woon tudd. Yaa ngi dégg? Toj fi ay magasin jàmbur ak ay station ak lépp, te pourtant suñu doomu réew ñoo ci doon bénéficier wu. Ñenn ñi toog dem chômage, ñenn ñi toog tey nekk ci kaso, ñaata personne daal di ci dee. Ñu bëgg a taxaw indiwaat lii bi mo pour man sax jarul woon sax kii na waroon Ousmane na jóg wuy ji dignement, simplement, sans bruit, sans pression, sans problème.
Mais Ousmane, est-ce que mës na, Ousmane Sonko mën na def loo xamante ne du ànd ak bruit?
Du ànd ak bruit, c'est impossible.
Parce que tey bu jugee tey ñu woolu ko, mu ne day dem wuy ji.
C'est impossible.
Gis nañ la fois passée, bu jugee mbooloo topp ko wala jeunes yi topp ko.
Mais mbooloo C'est forcé. Parce que ku tëggoo ñi tama ñu tëggee la ñaari boor. Mbooloo mi c'est forcé. Mais en tout cas ba c'est ce qui est l'essentiel, ba ce qui est l'essentiel mooy que ni fi mu nekk nii ku ci nekk dootoo nekkati ci jàmm, ñëpp ay nekk fi mu nekk nii toog ci xottu gerte. Parce que li fi jot a am, ñaata moor benn nit taxaw indi ko ci àddina si Sénégal gii. Ni daal nee naa ko daal nan régler dossier bi mu jeex, ku nekk wala xam wanente fa mujjee bëtam. Te mënuñu concevoir élection yoo xamante ne desatul sax même pas 2 ans. Yaa ngi dégg?
Même pas un an.
Même pas un an, yaa ngi dégg? Ñu bëgg a tëgg dossier bi pour éliminer candidature am wala dara. Man faralu ma ko, def ma ko dara, parce que xula wala xaara moo doon da ngay toog ba ci digg bi, da ngay xool xam ne yenn yi dafa politique yi trop.
Politique bi daf ci bari.
Daf ci bari, politique bi daf ci bari, on se dise la vérité. Parce que man Macky mënu ma may lu ma amul, Ousmane Sonko mënu ma may lu ma amul. La baax lay am ca man, maa koy def sama bopp, barke Cheikh Abdoul Karim. Yaa ngi dégg? Muy sama jom ji, sama njàmbaar ji, sama fugg gi. Yaa ngi dégg? Sama ngëm-ngëm gi, sama doole ji. Yaa ngi dégg? Fekk maa ngi ak moom nekk très bonne santé rek, incha Allah rabbi. Ah, lu nit di am rek ci kàttanu Yàlla, man gëm naa ni man maa liggéey maram baay, bu ma deewul dinaa ko am ala kulli haali. Kon lii baax ci man maa koy def ci sama bopp. Nit lii baax ci nit, nit moo koy def ci boppam. Nit day ñëw complété, mais nit mënut a defal nit dara. Parce que sunu borom moo njëkk a pare ci doomu aadama yi. Kon lu ci am, lu mu ci doon rek, heure ba mu la ko war a jox lay xaar. Bis ba temps ba, heure ba jot, bis ba jot, temps ba jot. Doo co trafatal ay nit te terewul la, te terewul la, joxu la ci dogalam ya lam la dencal.
Dëgg la.
Kon ku ci nekk na nga ko delloo si loxo suñu borom. Waaye daal ce qui est l'essentiel ba ce qui est l'essentiel, xale yi ñi ngi en pleine année scolaire. Nañ leen bàyyi déjà ñu concentré wu, ndax ñun parents yi déjà dee nañu. Ndax événement sur événement, doo toog 2 mois, 3 mois, événement bu màggal jàllee gàmmu ñëw na, bu gàmmu jàllee Njaasaan ñëw na, bu kii jàllee leneen la ñëw na. Yooyu noonu yëpp ñu jóge ci ouverture des classes. Dëkk boo xoolee fi mu nekk nii dafa naas, ñëpp dañu sonn, nit ñi dund bi metti, lépp cher. Yaa ngi dégg? Ñu bëgg a yeewaat fitna boo xamante ne tey jii ku ci nekk mën nga cee profité. Agresseurs yi génnaat, yaa ngi dégg, samba booy génnaat, dëkk bi nekk manque de sécurité, rey yi nga koy dégg gauche di ko dégg droite. Xam nga image yi sax dafa rafetul.
Dafa rafetul.
Waaw, c'est trop trop politique daal. Vraiment nañ ko jeexal une bonne fois pour toutes mu jeex. Yaa ngi dégg? Tey tamit ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko nekk conscience tranquille. Yaa ngi dégg? Dem wuy ji.
Mais dem wuy ji bu dara nekku ci, dafa mel ne ah imam, bu fekkee oustaz ci mbiru sax dina, bu fekkee dañu yëkkati ay teg ko ci sa kaw.
tuuma teg ko ci sa kaw. Te defuloo, dama nga wuy ji diñ maa ñëwaat.
Nga dem pour setal sa der. surtout que ni bu fekkee da nga bokk ci ñi nga xamante ni candidat nga à la présidentielle, donc est-ce que nekkul mbir moo xamante ni Mbir mu war a.
Sa der, demal. C'est trop sensible.